Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Am ngeen saa bu jógee ngeen nangu sama place. Bàyyi leen seen yooyu. Wala du fi.
Aca, Fils de Mbaye Gueye moo ñu wan ginnaaw noonu. Fils de Mbaye. Bébé Karbala moom lañ jàkkaarloo noonu, waaye Fils de Mbaye Gueye moo nekkee à droite. Eh, ma ngay xeex, ma ngay xeex,
Bi dem na Bébé Karbala, attention, Fils de Mbaye Gueye. Eh, gauche droite talonné, attention. Eh, mi ngi koy accéléré. Fils de Mbaye Gueye, Fils de Mbaye Gueye, Fils de Mbaye Gueye, Fils de Mbaye Gueye, Fils de Mbaye Gueye daan na ko. Eh, Fils de Mbaye Gueye, waaw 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 waaw, Fils de Mbaye Gueye daan na Bébé Karbala. Fils de Mbaye Gueye daan na ko vite fait bien fait. Jël bi rëy na, jël bi leer na, jël bi amul benn werante. Fils de Mbaye Gueye daan na ko. Fils de Mbaye Gueye daan na Bébé Karbala. Aujourd'hui, samedi 2 mars 2020, Fils de Mbaye Gueye daan na Bébé Karbala. Jël bi rëy na, jël bi leer na, jël bi gaaw na. Waaw waaw, jëlal loolu.
Aïcha Mbeur, ñu ngi lay félicité, dinaa la félicitation, mais fa nga jaaroon nga jaaraat.
Waaw, ndox du bàyyi yoonam. Waxoon naa la ko, nee nañ ma jox, nee naa nañ ma jox sama morom. Ñii duñ samay morom. Combat jàng laa bëgg man, yii bëgguma ko.
Combat jànk kan?
Bu saf sap sap nag saparal koo xam nañ naan day rey Fils de Mbaye Gueye, ma rey ko. Waaw, boo ma xaaree fii, fee laa ñëw. Ñëpp fee lañ mënoo xaaree naan day maye ak du maye. Nee naa la 30 secondes laa koy déglu. Bi nga fa ñëwee wax naa la ko, bu ñëwul ma ñëw. Te dama ko may nag di ko wax bu xëyee na fajo ji, maa ngi jéego naa ko wéef 5000 mu fajo. Waaw, mu Waaw, kuñ ma jox rek, ku ma lambool du ma tëkku kenn na koo tëkku mu préparé la.
Mais fan nga jëm?
Waaw, bàyyi ma di toog di leen déglu rek. Waaw, après koor gi. Dër.
Tuddee woon?
Non, maa leen ko tuddee yow yaak Salia. Feuz Salia.
Aïcha, jàmm si yow.
Yow, incha Allah.